Dem defaru jiwaat. Bu subaa bu ñu ma joxaatee beneen avance ma jël ko. Siteu bëreegut. Danañ dem ba ci kanam incha allah.
Mais ñu gis nga xar nga xëccante ak Bébé Bismi ci préparation bi. Ngeen xëqante ba suul nga benn affaire mu dem sulli ko.
Suli na musibaam. Bi mu ko sulee damaa ree. Xam naa ne suli na musibaam, mais Yàlla na Yàlla fal ci. Yàlla may ñu jàmm. Bi mu ko sulee dama kontaan parce que loolu laa bëggoon. Mu yóbbu.
Yow da ngaa bëggoon mu Moo tax nga suul.
Waaw, loolu laa bëggoon nag. Wallahi asim, loolu laa bëggoon mu yóbbu ko. Mais Siteu buñ demee ba ci kanam, Yàlla Yàlla may fanu gudd ak mboolem julit, di nga xam ni mbër la.
Léegi fan la jëm?
Bi muy xale bu tuuti lay contact ak ñoom booy bawal.
Booy bawal mel.
Bi muy ñëw ci man di wut licence, dama ko xoolaat, ma ne xale bi tuuti na de. Booy bawal ni ma ñam ko ba ci kanam pap. Keroog bi ñu ko joxee Iba Mar Diop, Assane Ndiaye ko jëkk organisé, ki mu doon bëreel ëppee na ko presque poids lépp 30 kilos. Mu bëreeg moom ba stade bi jóg, ma ñëw ne ko téyel sa bopp. Boobu ba léegi combat bu mu jublu, bu ma ko ne Siteu bii diis na, mu ne ma père baax na. Jël billet dem Maroc préparé wu ji, ñëw Yàlla may ko ndam. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko cat. Mais boo xoolee li koy topp nii.
Mais fu mu jëm kon tey?
Non, ñun daal li ñu wax mooy bépp promoteur bu pare rek pour tëgg Siteu, ñun pare nañ. Ku gis tey ni ñu def stade bi, laajal promoteur bi ko tëgg. Siteu fay na boppam, fay Bébé Bismi. Laajal petit.
Même Bébé indi na tamit de, Bébé Bismi.
Non, tabarkalla, andi na, andi na, andi na sax nag, andi na, soxoruma Bébé Bismi andi na. Mais nag Siteu dafa nuru turandoom.
Mu ne ma damaa ñëw pour lamb.
Déggal Mor Parcelle, ma ne ko Siteu tey dafa nuru turandoom. Parce que gisee nit bu tuutee nekk jàmbaar, mais ñëpp a koy bëgg. Siteu wallahi sportif la, bu ko Bébé Bismi daanu day jóg ñoo père daanu naa. Xale bu baax ngi nii, xale bu yaru, amul benn problème. Wallahi azim, su ko Bébé Bismi daanu bu jógee da père daanu naa. Mais nag nañuy atte te xam ne loo atte fii da nga ko atte fa ñu jëm. Jël bu rëy la ko daan. Yow mii may laaj xam nga ko, ñii seetaan ñëpp xam ne Siteu daan na ko. Maa ngi félicité bu baax.
C'est la mère du terrain.
Non, arbitre bu arbitre day juum de, arbitre nit la. Xoolal image yi. Yàlla rek dul juum. Arbitre daa juum. Moo tax ñëpp kenn àndu ceeg moom, ñëpp a ko yuuxoo ni ko jël amu fi. Parce que mbër mi bëre daanu, bi mu jógee daa jooy ne yàqu naa, daanu naa. Kon kay xam nga nu ñuy def, ñi ngi xaar promoteur yi ku mel ne ñoom moo rek ñoom ñëpp.
Fu mu jëm, fu mu jëm, bari na ay naataango yu nekk ci làmb.
Non, suñu morom ku ñu jox pare nañ pour bëre. Képp ku newul écurie Yoff doo lebu rek, soo ñëwee pare nañ pour bëre yow. Parce que booy bi day liggéey rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Père Ibrahima Mbaye kaay.
Waaw mbokk yi, gis ngeen noonu ba léegi Pape Diagne Seras lañ taxawal nii ndeysaan. Pape, ñu ngi lay nuyu di la seer.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
En direct suñu xalaat TV.
Jërëjëf.
Pape, ñu gis tey nga indi xale bi. Xale bi bëre bëre bu rëy. Arbitre yi wax li ñu wax. Loo gisee lamb ji?
Waaw, li ma gis mooy ñëppay juum, Yàlla rek moo dul juum. Bëri nañ bëri bu rëy, Siteu daan ko jël bu rëy. Damay wax ni lamb toujours nañuy fair play rek, te xam ni ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te xam ni nit ku ne day juum, arbitre day juum ndax nit la. Mais li am tey ku ne xam na ni Bébé Bismi bi mu daanoo mi ngi jóg di jooy, xam ni daanu na. Kooku nga jóg ñu ko ñëwal bëriwaat ci foo koy teg. Gis nga yaa ngi sa image, xool ko.
Lu garaaw la.
Jël bu rëy la ko Siteu daan.
Dañoo gis bi ñu songoo, te man li ma xalaat ci làmb tey damay xalaat ne arbitre yi juum nañ dëggantaan.
Juum bu rëy.
Ndax lu tax juum nañ? Mbër bu ñuy bëree ba mu yàgg nga gis am ku gaañu, boo leen di atte ba seex sifflé, boo sifflé da ngay daw téye leen, gisuñu loolu.
Non, xam nga Juum te rek laa gis ci arbitre yi.
ba waa ji daanu.
Mais nañuy xool arbitre yu vigilant ñu ñuy andil. Malick Ngom c'est bokk na ci meilleur arbitre yi nekk Sénégal. Xoolal combat yi mu arbitré, zéro faute. Mais nit day juum. Nañuy xool aussi ñuy compétence ñu attan bés ñu jox leen ko. Ndax it mbër préparé combat dafa métti. Siteu presque combat bi jël na ko 8 mois wala 7 mois, dem Maroc préparé wu ji. Financé ay millions ci mbër mu ndaw. Ñëw jënd billet yu bari, ay millions la jënd ci ay billets. Andi mbooloo mu bari, bëre bëre bu rëy, daan jël bu rëy, nga tourné waat soufflé waat, foo koy teg?
Mais xale bi liggéey na.
Liggéey bu rëy rëy.
Macha allah.
Bëreegul nag. À suivre la, bëreegul de. Yàlla na ko Yàlla fal cat, bëreegul.
Xale bi nan ko bàyyi xel. Waa gis ngeen noonu Pape Diagne moo nekkoon noonu ndeysaan di def contribution ci làmb ji. Ndeysaan comme si temps yi noonu combat baa yi noonu ñoo ko gisandoo. Yéen ñëpp ngeen a ko gisandoo ndeysaan moo amoon fii ci arène nationale. Ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen ñaanal jàmm ba beneen yoon incha allah.